Asalaamaaleykum sunu mbokku internet ak téléspectateurs yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen dalalaat bu baax ci seen chaîne bi di 221 People. Comme niñ ko tàmm di defee, tey nag ñu ngi dalalaat beneen ndaanaan, beneen boroom xam-xam. Ñu fas yéenee waxtaan waxtaan bu yaa, lépp jëm ci wàllum xam-xam, mu di Serigne Cheikhouna Alxuraan. Serigne Cheikhouna, bala maa def dara, dama lay bàyyi nga nuyoo ak mbokku téléspectateurs yu 221 People.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa nabiyina wa qudwatina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbi wa ashabi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Amma ba'd, ayyuhal muslimun wal muslimat, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ok, mbokki jullit yi, ñoo ngi leen nuyu yéen waa 221 People, di leen wax ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Ñoo ngi leen dal seen kër gi, tabarkalla, di am mbégte si yéen bu baax ak kontaante. Di nuyu mboolem biir réew ak bitim réew, di nuyu kilifa diine yëpp, kilifa aada yi, di nuyu Cheikh Mouhamadou Mountakha, xalifa li taifatu muridiyya. Noonu la ñu dugg si buntu kër kilifa yëpp, di nuyu képp ku nekk sa bopp ba, di leen ñaanal jàmm, jox la seen wàccuwaay. Ok, bismillah.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna Alxuraan. Waxtaan bi nag ñu fas yéene ko tàmbalee ci bunt bi, ci tàmbalikaay bi. Tey képp ku wax boroom xam-xam, wax li nga xamante ni mu ngi koy faj di aajooy jaam yi, mu ngi tàmbalee ci buntub seet. Ñii dañuy wax seet, ñii di wax istixaar. Ma bëggoon nga ñëwal ma ci ñaar yooyu noonu ak yow naka nga ciy yëngoo.
Waaw, Yàlla dafa dogal muy seet nga wax ak listixaar. Seet nag boo ko déggee, maanaam baatu olof la seet. Listixaar mooy dëgg-dëgg baatu arab bi. Nit ñi nag dañoo baaxoo di dégg moom seet mooy li nga xam ne nga koy def daar daar, listixaar mooy li ngay fanaanoo. Ñaar yëpp nag alhamdulilah daañu ko def. Te it Yàlla daf ñu see may ak ubbeeku, muy taw muy seet. Te it nag damay koy wax waxtu wu nekk, lépp loo gis lu nekk am na foo ko war a jaar, daa am bunt. Nekk Alxuraan waxee wa atul buyuuta min abwaabihaa, waxtu wu nekk dama koy wax wa atul buyuuta min abwaabihaa, booy dugg si ka jaar sa buntu ba moo gën a Yàlla. Waaw, lépp loo gis am na buntu. Nit ki nag man mënoo koy engagé mukk di ko ñaanal te xooloo ba xam ay mbiram, xooloo tabiam, xam rawxaanam, xam ay gàllankooram. Nit lu ma mën a jàmm si àdduna, lu mu mën a doon, dinaa ko xool ba xam ay mbiram, xam fu mu toll, xam na may àndee ak moom, si ni may jëflante ak moom. Ndax loolu dafay lu mën a ñàkk. Nit ki lu mu mën a doon si àdduna, lépp looy dugg danga ko war a xool, surtout ñett yi muy daamar ak daamar mooy oto ak kër ak soxna. Ñett yow dafa am gaaf. Képp koo xam ne yaa ngi si dugg te xooloo ko, yaa ngi lor sa bopp te xamoo ko. Waaw, nit ki soo xëyee di génn rek di wuti rek, wala nga xëy am looy doxee rek, war nga ko xool yoon woo ba xam ne war a demee. Loolu dafa nekk loo xam ne dafa mënu ñàkk. Moo tax ñun nag alhamdulilah, man nag Yàlla dafa dogal seet dafa ndawuma ko kenn benn sëriñ, Yàlla ma seet defal ak may. Waxtu bu nekk damay seetal fii doomu aadama bay tuur ay xéewal, billahi la si neewaanam mu nit woo ma bu téléphone bu coupé ma xool te bay tuur di xéewal. Te dañuy jommi nii nii, dama leen di xoolal léeg ba di leen tudd ay tur. Loolu suñu daf ma koy may. Léeg-léeg damay tàng tàng, damay am loolu nag àll bu may dikkal la. Léeg-léeg dinaa toll foo xam nit su ma woowee rek si sens laa ko daal di xoolal, balaa muy coupé dinaa ko xoolal. Léeg-léeg dinaa àgg si moom foo xam ne moom si boppam day yéemu. Loolu àll ju may dikkal la nag, loolu lu may dikkal la.
Léegi yow boo koy xoolal, naka nga koy xoolalee nit ki? Naka la lay woowee téléphone rek nga mën a xam loolu li nekk ci?
Léeg-léeg nit damay woo, dafa fekk damay fekk si xaal boo xam ne du ma ko laaj sax tur. Waaw, waaye nag lépp si li may xool dama lay laaj si tur ak si tur waajur bu jigéen. Loolu nag amaana sax mën ngaa bañ a ñëw, foo mën a nekk dana la wax la nekk si yow. Waaye nag seet dama si am may ni ma koy waxtu nekk. Seet bëri na sëriñ yu bëree bëri yoo xam ne bu ñu amee lu leen jaaxal si seen mbir, wala am client boo xam ne dafa xaw a dëgër lëndëm, lañ may woo jox ma turam, ma xoolal leen ko, wax leen la ma sa gis rek. Seet dama si am may, dama si am may trop. Ku ma xam-xam nga ma si dama si am may, def na ma ko benn sëriñ.
Léegi ci wàllum listixaar bi nag.
Waaw, bu dee listixaar it li ma koy def bëriwut, ndax nee naa la yow ni damay woo léegi rek ma wax lépp la nekk si moom. Seet ak listixaar mooy loo bëgg a xam, loolu la, loolu tax a jóg. Li may def listixaar bëriwut, ndax seet Yàlla dama see may bu baax a baax. Lépp lu ma bëgg xam léegi mën naa ko xam. Léeg-léeg nit dañoo toog si man rek ñëw dugg sama loolu nag nee naa la alal ju may dikkal la. Bu ñëwee toog rek mën naa ko wax la ko tax a jóg ak ay aajom ak jafe-jafe. Loolu nag dafa nekk loo xam dafa may dikkal léeg-léeg, alal ju may dugg la. Waaw, man li may nekk nii dafa nekk loo xam ni maanaam dama si am maanaam xaal ju ma si dikkal. Même mbiri ñaan yi léeg-léeg damay engagé nit loo wax ko loo xam ni moom si boppam dafa koy jaaxal, te noonu lay demee.
Léegi tey jii ki nga xamante ne seetal nga ko pare, ñaareel dina bëgg nga fajal ko aajo. Te aajo yi gis nañ ni fi mu toll nii ak fi réew mi toll, li ci gën a bëri nit ñi li ñu ngi daw wutali li nga xam ne moom mooy ubbeeku, wutali li nga xam ne moom mooy bayre ak li ci aju. Léegi yow ma bëggoon tey jii nii ndax xam ndax di nga yëngu ci wàll boobu noonu, ak ki nga xamante ne bëgg nga koo ubbi, naka nga koy defee?
Waaw, comme li ma la wax léegi rek, la say jiitu mooy dinaa xool say mbir ba xam lu mu laaj, ndax doomu aadama yi dañoo am ak wute. Du ceeg nag suñu Cheikh na Alxuraan dafa yor benn ndàmm loo xam ne benn tàng loo xam ne day dox si wàllu bayre, ku ñëw ma jox la ko nga sangoo. Man doxee mu noonu say mbir. Doomu aadama bu nekk na nga dikkee noonu laa ànd ak yow. Rawxaan yi bokkuñu, tabiyan yi bokku, biddi yi bokkut. Nit ki faaw nga xool turam, adat ko, xam maanaam lan mooy doxal ay mbiram. Nit ñi bokkuñu luy doxal seen mbir, mbir yi lu koy doxal bokkut. Nit ku nekk sa code, loolu la. Te loolu nag mënoo ko xam lu dul mukk da nga ko xool. Moo tax néewaa na may defal nit dara te gisul résultat.
Bu doon xool sëriñ yi ëpp résistance àdduna, man maa jël pay. Loolu moom mën naa ko wax si alxuraanu karim.
Ah, teg ko fan?
Dama xam sama bopp baax a baax. Waxtu bu nekk ñi ma jëlaat ñi ngi sant bu baax a baax a baax a baax. Neewaan nit jàmbal ma dara ba pare ñoo jàmbataan ma ko. Wallahi alxasim, nit su ma woowee wax ma mbir moom, su ma woowee di waxaat sa loolu la leen lay waxaat kay. Loolu nag alhamdulilah, ñu ko sant suñu borom bu baax moom mi ñu ko baaxee.
Ah, yéen ñëpp ku ci toog tamit loolu lay wax de, danaan fi mu toll nii ñi ma ci faj yëpp.
Seex bi, Bépp sëriñ boo xam ne yaa ngi yëngu si wàllu ñaan, xam nga moom bu baax a baax a baax.
amul benn kii.
May sëriñ bi fi ëpp résistance si wàllu ñaan. Loolu nag Yàlla ma ko dogal, Yàlla ma ko jagleel. Ne man la nu may woowee sëñ Cheikh na Alxuraan, tuddee ma ko sama bopp. Alxuraan dama si amu may. Daanaka man bi wat Alxuraan, waxtu ma koy waxtu nekk amuguma 9 ans. Bi ma wat Alxuraan amuguma 9 at. Képp ku ma xam, xam nga ko bu baax a baax. Yor naa daara jàngale Alxuraan lu mat 10 at, ëpp na ko. Tamp naa daara lu mat 3 at, ay gone yu bëri wattu Alxuraan. Loolu nag jagleelu suñu borom la. Dama si am ubbeeku fatton si Alxuraan. Waaw. Baqara ba naasi mën naa ko tari fi ma toog, mën naa ko bind fi ma toog, suqi ko, maas ko te duma ko xool. Mën naa la ko saara si arab wala ko si olof. Loolu nag may suñu borom la. Ñi ma xam ñëpp nangu nañ ma loolu. Na man dama si am may. Waaw, nit ki nag mën ngaa xëy si dara gëstu si am si xam-xam, waaye nag may nag dafa am, dafa mënta ñàkk, te man dama si am may. Waaw, dama si am may bu baax a baax a baax, ba xam ne dama si am may. Ñi ma xam ne xam ne dama si am may. Waaw.
Léegi ci wàllum bayre boobu.
Ba ma gën a jamono ba léegi musuma xëy si benn métier, ni ma koy waxtu bu nekk. Ba ma gën a jamono maa ngi jàng ak jàngale si laa nekk. Ku ma xam xam na ne musuma xëy si dara. Bokk maag sëriñ yi nga xam dañoo nekkoon si dara di jàng xasida wala ñuy nekk di benn métier di ñëw wala dañu xëy xëy bàyyi ko ñëw di toog di lasaraar. Man ba ma gën a jamono ba léegi si lañ ma yar, moom laa xam. Ndax képp ko xam Sëriñ Sidi Muxtaar xam na ma, ndax moo ma yar. Ba ma gën a jamono moo ma tudd, moo def lépp lu nekk si man, li si ëpp moo ko def si man. Lépp mën naa moo ko def si man, ndax ba mu judd ba ma gën a jëm moo ma sàkkul tur, tudde ma boppam. Ba ma demee ba toll si mat a jàngit, moo ma jël yóbbu ma xel kom daara Sëriñ Saliou, man fa la jàng Alxuraan. Kon nag réew mi nekkatuma fi ko fi làqatu. Te jamono ji nag toll na foo xam ne képp kuy génn di woote woo, war ngaa wax yow yaay kan. Ndax du ma xëy soo ba ngoon te nii di woo ma ni ma sëriñ sàngam def na ma nangam, sëriñ sàngam def na ma nangam. Moo tax ma su ma génnee di toog di wax, balaa maa wax dara li may njëkk a def tey sax damaa xaw a juum, waaye damay wax man maay kan ak fan laa bokk. Man maa ngi dëkk Touba Guy Mbind, bokk si njabootu Sëriñ Sidi Muxtaar. Képp koo xam ne bokk na Sëriñ Sidi Muxtaar, boo ko laajee xam na ma. Guy Mbind doo fi dugg mukk, dugg si kër wala nga dugg ñaari laaj ma xamoo ma. Jamono nag moo toll foofu dafa neexatul. Ki gën di wax di woote woo war ngaa wax yow yaay kan ba pare d'abord, waaye war a tëb tëb di woote, ndax jafe-jafe li xew si jamono ji ko ne xam na ko. Nit ñi nag maa leen di dénk leen nañu xoolaat, amoo ko ràññale bu baax a baax a baax, xool nit ñuy jëflanteel bu baax. Mbir mi dafa yàqu, yàquwul sax, ñi si nekk ñoo ko yàq. Am na ñoo xam dañu si nekk doon ñu si dara, xamuñu dara, Yàlla seet na ko. Waxtu bu nekk am na sëriñ yoo xam ne adat mënuñu ko, adat tur rek mënuñu ko. Léeg-léeg am sëriñ yoo xam ne dañuy siiw, ñëpp dañ leen xam, dañ ma dama adaloo tur wala dama xooloo ay mbir. Nit dafa lëndëm, nit ñi nañ am ràññale te xoolaat bu baax a baax a baax, xool ñuy jëflanteel.
Léegi loolu est-ce que ci nit ñi la wala est-ce que du yéen ñi nga xamante ne yéen ñi ci biir tey jii yéen a ngi yéen yaa ngi yow mii yaa ngi participer ci loolu? Parce que tey jii bu dee nit ki mu ngi woote ci métier bi te mu leer na la te ak xam-xam ba ca war amu ko. Day wëlbatiku ñëw, mën nañ niñ koy woowee comme coxeur xaw ma rangu. Ñëw tey jii di la defloowaat yenn yi, di la adatloo ay tur. Kooku noonu est-ce que place am mu ngi ci biir métier bi ngeen ba ko ci?
Mooy li ma la wax léegi, jamono lëndëm. Man ñi ma xam si ay sëriñ yoo xam ne li ma la ko wax dañu may woo waxtu bu nekk. Am na si garab yoo xam ne dama koy joxe, muy surtout garab googu di jox sa wàllu kattan. Waxtu bu nekk sëriñ si bi jël si garab boobu nga xam ne Yàlla dafa doog muy dox sa wàllu kattan. Li ma ko jox si ay sëriñ moo ëpp li ma ko jox ay client, ndax garab gi dafa baax baax goo xam ne yéeme na. Waaye nag jamono moom noonu la ko suñu borom tërale, noonu la ko suñu borom tërale. Ñi foo dem fu nekk da nga fekk ñu jub ak ñu jubadi. Foo dem am na da nga fa fekk ñoo xam ne liggéey ba ñoo ko am, ñoo xam ne moomuñu ko. Man nag lii Yàlla daf ma ko nattoo, sañu ma ko bañ. Lii mooy sama nattu, muy wàllum sëriñ mooy sama nattu. Xaw ma leen lu dul moom si laa Moom xaw ma leen di loolu rek laa xam, loolu rek laa xam.
juddoo ba léegi ca nga ne.
Xaw ma leen si la ma toqanti moom laa xam. Ba ma gënee jamono ba léegi si laa nekk. Waaw, man fekk wala nu koy wax wala yaanu moom si dama see judd, dama see judd.
Léegi man sax ci wàllum ubbeeku googu ma doon wax sànq ak bayre ba fa laay des. Da nga cee am jaaro bu ci kii wala?
Waaw, jaaro nag moom dama si teye ne bu baax a baax a baax, ndax daanaka léegi gone sëriñ si koo dégg mu naan jaaro jaaro, te jaaro nag dafa nekk loo xam ne dafa nekk lu mat a teye jaaro.
jaaro ji bari na de. Koo
Bëri si doomu aadama yoo xam ne ñi ngi si ay jafe-jafe waxtu bu nekk, waxtu bu nekk ñi dugg si loo xam ne waruñu see dugg. Waxtu bu nekk ñi ngi leen ñi saa yu xëy di am ay jafe-jafe wala seen bu nekk ñu am problème. La ko waral mooy ña nga am na lu nekk seen yoo xam ne warut a nekk si ñoom. Jaaro dafa nekk lu mat a tey, lu danger la lool. Léeg-léeg nit daf may woo téléphone, ma koy xoolal ma yàgg lan laa koy wax. Léeg-léeg ma ne ko sa jaaro bu nga takk tekke ko. Bëri na jafe-jafe yoo xam mi ngi lay gaar te moo ko sabab. Jaaro si boppam dafa nekk lu mat a teey, ndax jaaro couleur yi per yi dafa wute. Am na per bu vert, am na per bu noir, per bu ñuul, per bu jaune, bu xonq. Léegi nag doomu aadama yi si boppam am na si ñoo xam ne seen couleur dafa am. Am na si per yoo xam ne du ñëpp ko war a takk, surtout per bu noir ni ma koy waxee waxtu wu ne. Jaaro dafa nekk lu mat a teey. Am na si ñoo xam ne jaaro moo leen di gàllankoor. Léegi nit dañoo toog si man, bu ñëwee lan laa ko njëkk wax: sa jaaro bi nga takk tekk ko. Bëri na gàllankoor yoo xam ne mi ngi lay gaar, moo la ko teg. Ndax nit ñi léeg-léeg da ngay am jafe-jafe, am ay gàllankoor, woo ab sëriñ ngir di sa wut maanaam mu sàkk mu dindi la jàngoro tawat joojee, waaye da lay yokk ay fitna. Amaana mën naa laa wax sarax boo xam ne nga def ko, sarax boobu doonu sa sarax, wala mu jox la comme li ma la wax léegi ab jaaro nga takk ko, jaaro boobu nekk sa couleur ba sa nekk du sa couleur per.
Ndax couleur dafa am solo si doomu aadama, ni ma koy wax waxtu wu nekk. Nit ñi nag nañu am ak ràññale, xoolaat bu baax a baax a baax a baax. Ñu bëree bëri ba ñooy lor seen bopp. Waaw, ndax mbirum sëriñ dafa baaxul lambatu, ni ma koy wax waxtu wu nekk. Nit ñi nag ñoo toj seen bopp, ñoo toj seen bopp. Léeg-léeg ngay dégg ñu ne ay xam-xam bu ñuul, ay kii zulmaani yu moo gën a gaaw, nangam nangam, bàyyi fi alxuraan. Alxuraan nag dafa nekk loo xam ni téereb suñu borom la. Wa nunazzilu mina alxuraan maa huwa shifaa'un, waaye nag maa farratnaa fi kitaabi min shay'in, baw dara. Ñi nag ñoo toj seen bopp, ñoo weddi alxuraan, ñu si bëree bëri bokk.
Léegi kon
Alxuraan nag man Yàlla daf ma si dimbali, daf ma si am, dafa ak ubbeeku, ni ma ko waxee léegi rek. Alxuraan dama si am ubbeeku. Waaw, loolu ku ma xam xam nga ko.
Léegi kon jaaro yooyu noonu, ci kaw lan lañ la ko war a joxee?
Jaaro yi, ki koy képp ko sàkk ko mën a du ma tëb, du loo xam dama ko liggéey teg ko fii. Ba ma woowee dinaa laaj sa tur ak ñaataan nga am ak si leen ngay yëngatu. Waaw, ñaataan nga am, sa tur woo dinaa ak adat, xam sa maanaam sa biddiw si ban buruj la bokk. Xam nga bu baax li ma la wax bu baax, doo ko mën a xam sa couleur per ak sa couleur sa jaaro ban xaati moo sa war a nekk. Ndax jaaro bi nga xam ne moom laa lay jox, sa tur rek a say nekk, yow dong lay dimbali. Waaye nag boo ko amee, ah, da nga ubbeeku si maam si xéewal bu baax a baax a baax. Bépp barab boo nekk doo dafa liggéey foo xam ne mbooloo dafa tas ab société wala dara, da nga fa ràññeeku te nit ñi daañu la wekk bu baax a baax, te sa wërsëg dana dolliku. Te bu fekkee da nga daa am di am alal, di am xéewal, waaye du taxaw sa loxo, loo am mu see, loo am mu yàqu, loolu dana la si dimbali bu baax a baax a baax. Moo tax dafa am njëriñ. Waaye nag jaaro dama si, ni ma la ko waxee rek, dama si sawarut, ndax dafa nekk loo xam dafa mën a teey, ndax koo dégg ma nga watoo jaaro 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 jaaro, loolu la.
Léegi ci wàllu bayre boobu noonu sax laay desandi, nga xam ne ñëpp dinañ la tudd, ku si nekk di wax ci yow, wax ji dina bari. Boo amee ñëpp dinañ la tudd, ñeneen ñi dinañ fexe di la jéem a fexeel pour yàqal la, ngir gàllankoor la. Bu boobaa di nga soxla li nga xamante ne moom mooy kaaraange. Léegi kaaraange googu noonu laa bëggoon nga ñëwal ma ci.
Ok, jërëjëf. Si loolu nga laaj muy wàllu kaaraange, daanaka li may gën a sawar nit jàmmat ma ko si sama liggéey muy wàllu protection dëkk te mooy kaaraange. Képp koo xam ne ñëw nga si man wala nga woo ma ne ma damaa bëgg kaaraange wala ma bëgg protection, damay xam ne kii ku faru la, ku bëgg boppam. Waaye nag loolu dama si am maanaam secret boo xam ne man rek maa ko yor si sëriñ.
Yow rek yaa ko
Wokkub lam, wokkub lam la tudd, wokkub lam.
Wokkub lam.
Wokkub lam. Loolu gone yi xamuñu ko, mag ñi bu ñu ko déggee dina xam li ma wax. Wokkub lam, mag ñi am xam-xam bu ñu déggee dana xam li may wax. La man Yàlla dogal na xëy na sama at bëreegut, tout tànk la si saayir ni, waaye nag mag daf maa yar. Man maga ma sol bagage mag laa yor, yóoru ma bagage gone. Wokkub lam ma sëñ Cheikh Alxuraan maa ko yor. Wokkub lam ne ku Yàlla dëbbale ba nga am ko, wa maalihi wa waladihi wa zawjihi, dana la aar, aar sa njaboot, aar sa soxna. Maanaam bu Yàlla dogalee nga am ko, sa soxna mën naa bañ a takk galaaj, sa njaboot mën naa bañ a takk galaaj, sa alal tamit du yàqu. Muy wokkub lam boobu. Am na si ñoo xam dañuy nekk réew ma, surtout ñi nga xam ne ñoo nekk réew ma. Xam nga réew ma, Europe ak Sénégal bokkuñu. Foofu boo xasee am sa doom, boo xasee am 18 ans, loolu ñi ma ko jàpp dafa bëri trop. Boo xasee am 18 ans day commencé maanaam xam ay doram, day génn di dox nu ko neex, heure bu ko neex lay génn, am wut ay àndoo te doo si mën dara. Soo ko sonalee day dem boole la, bu la boole da ngay am problème.
Dootu la déggal daal.
Waaw, léegi nag bu Yàlla ba nga sa njaboot da lay déggal bu baax a baax a baax a baax. Bu fekk da ngaa bàyyi sa soxna ginnaaw wala nga bàyyi sa njaboot ginnaaw, dañu la déggal, dañu tënku. Ndax wokk lam dafa am solo, lépp loo xam ne yaa ko yilif da koy aaraale. Waaw, wa maalihi wa waladihi wa zawjihi, comme ni ma ko waxee léegi rek, wokk lam loolu moo si nekk. Kenn dootu la mën a liggéey si àdduna.
Yow miy kilifa gi, boo ko xësee ba takk da ngay aaraale sa njaboot yëpp.
Déggul li ma la wax xanaa, wokk lam boo ko amee kenn dootu la mën a liggéey, lépp lu sa si yow muy sax njaboot, comme li ma la wax léegi, dee su ko mën a liggéey. Képp ku la jëm a liggéey dana yàqu, dana am problème. Barke Sëñ Tuubaa, wallahi wal azim. Wokkub lam nag bu njëkk fas la woon, fas la dama ko daan joxe noonu, fas la gu ma daan joxe. Waaye ñi ma ko daan jox dañ may jàmba ne ma day tooy wala day gaaw tilim. Léegi nag dañ koy ëw, fas gi dama koy ëw ba mu mucc ayib, nga xam ni boo paree dama la koy daal di yónnee. Waaye sa la boo ko takk dana la yokku fit, ndax da ngay xam ne aaru nga. Lépp loo takk mu neex nga ko tekk takk wokk lam kese. Nit dootu mën si yow dara, moo xam làmmiñ, cat, bët, lépp suñu borom dana si musal bu baax a baax a baax. Loolu nag man maa ko dema si ñaan alxuraan, waxtu bu ne ay kilifa nga ñëw dama jox xaalis bëri bëri pour bëgg ma leen ko, ma jox leen ko. Waaye nag loolu duma ko joxe, ndax kilifa ma ko joxoon gu mag a mag, te ba ma ko joxet waxu moon pour ma joxe ko. Képp koo ko sàkk boo ñëwee la ma la si laaj dinaa la ma la si la war a si weexal ba ma ko joxee dinaa la ko jox. Waaye nag du secret boo xam ne dama koy siiwal di ko joxe, ndax xam-xam loolu la baaxoo, secret kenn du ko weer.
Léegi ñi nga xamante ne lu ñu am rek du toog, wala ñu bari bari loolu li ñuy yàqule. Ñooñu nag lan mooy solution?
Loolu it jamono ji bari na trop. Am na ñoo xam ne am yomb na leen lool, dañuy am xëy suba am, maanaam am ñoo xam ne weer yi mën nañu see liggéey 2 millions, waaye nag boo toogee wala bu nu àggee la 15 duñu yor ci dara. Léeg-léeg nii damay wax loolu ñu ma ko jàmb dafa bëri, loolu nag dafa bëri bi ñu koy sabab. Boo ma ko waxee dinaa ko xool, ndax loolu rab mën na ko def. Nit ki mën a ànd ak rab boo xam ni da lay yàqal, da lay merloo, ngay gaaw a mer, te it muy dox sa diggante ñi nga xam ne ngay jëflante ak ñoom, nit ñi da la woon ginnaaw te doo xam lu koy sabab. Loolu rab moo koy def. Dégg nga bu baax, ak di yàq sa alal, sa alal di génn génn loo xam doo xam lu ko waral. Loolu rawaxaan dina ko def, même cat dina ko def, liggéey dina ko def. Dafa bëri bi di koy waral. Waaye nag bu Yàlla dogalee ba nga woo ma si dinaa ko xool, ba ma xamee la ko waral dinaa la si taxaw. Waaw, même jaaro boobu comme wax naa la ko léegi, boo ko amee loolu suñu borom dina la si dimbali bu baax a baax. Waaye nag balaa nga am jaaro bi, fexeel ba xam la la doon def loola, la la doon gàllankoor la ko waral, nga fexe ba loolu dañ, nga soo ko aar nag. Ndax ndab balaa nga see mën a xéewlu da ngay raxas ba mu set, ba mu laab, nga soo see mën a def xéewal, doo ko mën a xéewloo.
Léegi bu fekkee la doon waral loolu rab la.
Waaw.
Yow da nga koy faj wala?
Dañ koy dindi si 3 fan.
3 fan.
Waaw, man rab sëñ bi ñemewuma rab.
Rab ñi ma de.
Lu tax?
Ah, loolu moom secret rab ñi ma, Yàllaa ko dogal. Rab alxuraan, rab li mu gën a ragal mooy ku sell ak alxuraan, ku jëfandikoo alxuraan. Nit ñi xamuñu li xew. Man sama lépp alxuraan la. Lépp lu may liggéey si alxuraan laa koy liggéey. Waaw, génn ma sama dara génn alxuraan. Waaye nit ñi nag xamuñu, man dama am secret alxuraan, dama am secret bi Yàlla ma ko dogal, Yàlla ma ko jox. Secret alxuraan dama ko xam.
Léegi ma jóge ci buntu boobu, ñëw ci buntu li nga xamante ne moom mooy faj gi. Ma bëggoon ñu njëkkee ci wàllum ndoxum siti. Ndoxum siti bokk na ci jàngoro gi nga xamante ne li muy jur ci yeneen i jàngoro yu mag bari na.
Jërëjëf.
Waaw.
Ok. Waaw, ndoxum siti nag dafa nekk, maanaam ni ma koy faral wax waxtu nag, mooy ndey jàngoro yi. Ndoxum siti boo la dalee, bu demee ba chronique yow, dafay waral yeneen feebar yi pour mu dalee day yomb. Ndax lii di li nga xam ne mooy tamit hémorroïde. Hémorroïde mënoo ko am mukk, mënoo topp am hémorroïde amul ndoxu siti. Léegi ndoxu siti nag boo ko amee, bu yàggee si yow, dafay waral maanaam jàngoro yi pour mu gaar day yomb. Am na ñoo xam ne dañu amee maanaam wàllu kattan, te fekk léeg-léeg ko gaar maanaam ndoxu siti la. Am na si góor ñoo xam ne mënuñoo am doom, ndoxu siti moo leen gaar. Am na jigéen ñoo xam ne mënuñoo am doom, ndoxu siti moo leen gaar. Ndax ni mu lay gàllankoore, day mën a di tàngal sa yaram waxtu bu nekk. Ba sa ndox moom nga xam ne mooy sos doom, muy man yi moom di sos doom, day dem ba faible, day yàqu, day tàng, tàngaay googu muy tàng, day dem ba day yàqu, ndox mi day lese, day mën a dem ba wala njaat yi nga xam ne moo nekk si ndox mi doom war a sosu, day dem ba faible wala yàqu. Léegi loolu ndoxu siti daf koy def. Waaye ndox garab ndoxu siti nag moom Yàlla dogal na moom dañ ko am, dañ si am goo xam ne tabarkal la. Waaw kay, takk yi mooy garab ndoxu siti bi.
Li mooy garabu ndox
Nii lay mel, waaw, ñett takk yi rek, lii nii ñett nga si jël, mooy traitement bi, ñett yi. Ñett yi boo commencé jël takk bi rek, da nga commencé, da lay turoo ndox nag moom, tur ndox yu jege la lay def. Tur ndox mi ne mën na dem ba xaw a am xet, waaye da koy raxas, da koy raxas, te da lay may appétit. Am na ñoo xam ni maanaam fi mu ne nii seen yaram di tàng waxtu bu nekk, te loolu ndoxu siti la.
Te 3 fan lay durer.
Maanaam ñetti takk laa lay jox. Boo ko commencé naan 3 fan, da nga commencé gis ni li nga naan mi ngi def effet, waaye traitement bi une semaine la.
Léegi lii nii.
Waaw.
Lii nii laa bëggoon xam, ay sunguf la wala ay reen la wala lan la?
Waaw, sunguf fa ngi, ay reen nga si.
Léegi.
Waaw.
Li ma bëgg a xam mooy lan moo tax ñu lay dàqantale sëñ Cheikhouna alxuraan. Ba pare man ma jàpp ne ci alxuraan képp képp ngay liggéey. ba nga ñëw ci sunguf yeeg.
Man daa am Si gàttal, commencement daa am lu ma la wax. Man Yàlla dafa maa teel a dimbali, ma teel am xam-xam, macha Allah. Bi may am 9 at fekk na ma wattu alxuraan, te boobu ba léegi dañu ma sama njàng. Yàlla dogal bi ma demee Xelkom ba jàng fa alxuraan, mokkal ko, bind fa ñetti kaamil, indi ko sëñ Sidil Muxtaar, mu jël ma foofu noonu, yóbbu ma si sëñ Afi Bousso mi nga xam ne moo jàngale xam-xam si jàkkay sëñ Xaadim Bousso jooju noonu. Sëñ Afi Bousso moo jiite si jumaay Tuubaa ji, moom doon tëral xam-xam. Bi ma si jógee, damaa topp ay borom xam-xam. Boobu sax li ma doon jàng xamul lu may jariñ sax, ndax boobu tout tànk la. Man ba may xam-xam sëñ bi yàgg na de, waaye Yàlla xam na ko. Am na génn góor goo xam ne maa ngi àndoon ak moom, ku ñuy wax sëñ Touba Touré. Bi may dem di nekk ak moom, boobu moom am na 100 at, góor googu, ndax dafa bëri xam-xam lool, surtout si wàllu weñ ak xam-xamu takk fas. Ndax fi mu ne nii maanaam xalaat ni ma koy waxee si waxtu bu nekk, si weñ laa ko tekkee, njulo loolu nekk si semiñ. Képp ku takk xalaat doon dalaa takk xalaat 100 at wala 10 at, soo ñëwee ma tekk ko si diir bu gàtt, fi nga taxaw laa koy tekkee. Boo demee sa soxna, boo demee da nga am la nga bëgg, di nga ko am. Góor googu nag nekk na maam lu mat ay weer yu bëree bëri bëri ngir di gëstu si moom xam-xam. Su ma xëyee di ko bindal ba ngoon jot, mu am yu may jox, may yor sama kay di bind rek. Même góor googu bu ma sa noppi, am na geneen góor gu ma nekk bu ñuy wax sëñ Alaaji Njaga Jóob, moom tamit ñoom ñi moom sax génn àdduna ndeysaan. Maa ngi koy ñaanal suñu borom yërëm ko tolloo ay leeram. Di nuyu ay doom sëñ Xaadim Jóob ak sëñ Moustapha Jóob, maa ngi nuyu di leen ñaanal jàmm. Même góor googu it maa ngi nekkoon na maam moom dama diir bu yàgg di gëstu si moom xam-xamul asraar. Moom mi mën a jàng li ñuy wax xilmu nujum, xilmu xawaatim, xilmu xaraat, xilmu xuruuf. Ndax ñeenti pàcc yooyu dafa nekk loo xam ne bépp sëriñ bu toog ne yaa ngi woote wala lasaraar te xamoo si benn rek, sa sëriñ mënul mat. Xam sëriñ bi sayful lasraar dafa jafe de. Say ki ñu woowee sayxul asraar mais ki nga xam dana pekk xilmu nujum, li ñuy wax xilmu nujum, xam-xamu biddiw. Ñi ma boobu xam ne di ko wax xilmu fëlët, mooy lépp lu aju si jaww ji. Ñii di wax xilmu xawaatim pour nga ni ngay dogalee ni ko xaatim, ak xilmu xadat ak xilmu xuruuf. Ñeenti pàcc yi, képp koo xam ne manqué la nga si benn rek, amoo si benn xam-xam rek, maanaam mënoo nekk sayxul asraar. Ndax sëñ bi doomu adama kenn du ko lambatu, lasaraar kenn du ko lambatu. Man nag ni ma la ko waxee léegi, Yàlla dafa ma si dimbali. Ba loolu jàllee, am na génn góor goo xam ne maa ngi taxaw mi ngi nekk Ndofane gi nekk côté Joal. Góor googu ñu koy wax Latir Thiam, ndeysaan génn àdduna ma te maa ngi ko ñaan suñu yërëm ko te yëgal ko. Nekk na ma moom diir bu yàgg, moom it dafa maa jaraloon, ndax moom Yàlla daf ko dimbali mu xam-xamu sunguf ak xam-xamu xas ak reen. Yàlla dafa ma dimbali ba ma ko déggee, ma xam, ma dégg ko, damaa dem Mbuur léegi fa ab sambur sàll bee dem di xëy si sa moom chaque jour. Su ma demee xëy sa moom ba ngoon jot, ndax xam ñoom it maanaam alxuraan Yàlla dafa dogal ñoom dañuy xam li waaye duñu xam lee. Damay xëy di leen bindal alxuraan, di leen bindal ay mbir yu ba ngoon jot, ñi may jox xam-xam sa leen Yàlla dénk. Moom it nekk daa na ma mu diir bu yàgg ngir di gëstu xam-xam. Man ba ma gënee jamono ba léegi nee naa la xam-xam lay gëstu, te booba sax la ma daan gëstu am na si daan sonne, boobu xamoon lu ma war a lu may jariñ, te Yàlla ma ko nattoo woon rek.
Kon xam-xam bii nii mën nañ jàpp ne ci foofu noonu nga ko jëlee ci mag ñooñu.
Dama ko gëstu si ay mag, ay mag ñooñu ñëpp ñi ma la tudd ñëpp génn nañu àdduna. Sëñ Touba Touré génn àdduna, Alaaji Njaga Jóob moom génn àdduna, même sëñ Latir Thiam moom génn nañu àdduna. Ay njabootam nag xam nañ ma, ñoo ngi fi. Maa ngi leen di ñaanal suñu borom taxawu leen te sàmm leen bu baax a baax a baax te kàttan na leen. Waaw kay, waaye nag ñoom ñooñu bari na lu ma jël seen waajur de. Waaw, booba sax sama at bëreegut. Ñoom it ndeysaan, man sax booba li mu sax xamaguma lu ma war a jariñ, xamuma njariñ booba.
Waaye loolu Yàlla natoo rek ak loolu suñu borom xiirtal rek da nga say nekk rek. Ok, loolu si loolu la. Moo tax garab ndox siti gii nga xam Yàlla dogal na yor naa ko, ñi nga xam bëri na lool. Ndox siti garab gu baax gi man maa ko yor.
Yaa yor bu baax bi?
Gu baax gi man maa ko, te gi yàgg naa ko joxe lool.
Léegi ñeneen ñi li ñu yor nag xanaa baaxul.
Ah, man sama garab baax na de moom.
Ah, yow kay xamal.
Ah, waxtu nekk nit woo ma ni ma suñu soxna garab ndox siti faj naa ko ay ati at mënta saafara, te boo commencé jël 3 fan mu nga commencé gis njariñ li. Ah, loolu lu baaxul lu mu doon.
Ah, loolu dañu ko mos moom war nañ caa mën a xam dara. Buñ luñ la ca wax rek loolu nga war a mën a jàpp de.
Garab daal sëñ bi, dama see gëstu man lépp lu ma ne mën naa ko. Mën naa ko, lu ma ne mënuma ko, mënuma ko. Du ma faj cancer, du ma faj diabète, yeneen yooyu yëpp du ma ko faj. Waaye ndoxu siti moom ku ko am ñëwal fii ma faj ko. Waaw.
Bokkoo ci sëriñ siy faj lépp.
Déedéet, lu ma mënu mënuma ko. Cancer mënuma ko faj, du ma faj cancer. Ay bët yu métti gulukum dama ko faj, amu si xam-xam, amu xaw ma garab gi. Waaw. Benn daal laa xam ne gëstu naa ko ba am xam-xam, waaye mosuma ko fajal kenn, commencé guma ko, muy li ñuy wax prostate, xam nga ko?
Prostate, waaw.
Waaw, xam-xam mi xam naa, gëstu naa ba xam ko, waaye mosuma ko engagé di ko fajal kenn. Waaw.
Lan moo waral loolu?
Loolu daa am lu tax, ndax loolu dafay nekk loo xam ne feer boo xam ne daanaka mag lay dal, ay 70 ans jëm kaw, mooy prostate. Waaye nag mosugum am naa si secret boo xam ne bu wér la, waaye mosuguma ko fajal kenn. Man samay wax day leer. Waaw, damay wax, samay wax day leer. Waaye nag lii di ndox bi si moom yem naa ko, miin naa ko, xam naa ko bu baax a baax a baax. Ak hémorroïde.
Léegi foofu laa bëggoon ñëwaat, hémorroïde googu noonu ku mu dal naka la koy xamee?
Ok, hémorroïde nag dafa am ñaar ñi ko tubaab di xaajalee. Jàng na daanaka suñu jàng tubaab nag soriwut, jànguñu tubaab nag, ñuy wax interne ak externe.
Externe.
Waaw, muy bi nekk si biir ak bi nekk si biti. Hémorroïde nag ki nga xam ne gaar na ko, bi nga xam dafa nekk si biir muy interne bi ak externe bi nga xam dafa nekk si biir, boobu nag bëri na ñu dal duñ ko xam, ndax ni muy faral def si yow dana war sa biir bi day yuuxu waxtu bu nekk ak di tàng, ba pare ngay lekk muy yeex a rees, wala it nga dem nga am aajo dem toilette, waaye soo demee si toilette doo mën a génne dara. Soo demee si toilette boo ngelawalee da nga si daal di pare. Tey dina waral sa awra bi mel luy dellu léeg-léegi ak di xaw di génnaa mel lu dellu, loolu moo koy def. Ak li nekk sa suuf awra bi mel lu soru air, loolu hémorroïde moo koy def. Ba pare nag dana waral sa biir bi maanaam waxtu bu nekk day def ballonnement, mën ngaa xiif suba te doo lekk waaye doo xiif.
Biir bi mel ni luy jooy noonu.
Loolu hémorroïde externe interne bi moo ko waral. Moo ko waral, waaw, moo koy def. Wala it sa bopp bi di métti waxtu bu nekk, am na ñoo xam saa yu takkusaan jotee du ñu am jàmm, wala seen jëbi fii day métti di tàng di gan, loolu hémorroïde la.
Hémorroïde da koy def.
Hémorroïde la, te hémorroïde képp koo xam ne gaar na la, maanaam sa kattan day manqué. Hémorroïde moom nit mënu ko amaale kattan. Hémorroïde nit mënu ko amaale kattan. Gone gi xam gi am 20 ans sax su amee hémorroïde jàpp ne kattanam day manqué. Waaye nag ñun Yàlla dañu si dimbali bu baax a baax a baax. Même bi nga xam ne mooy externe bi nga xam dafa nekk si bunt bi.
Mooy bii génn.
Waaw, day dem ba nekk picc di gën a deret. Am ñoo xam buy dem toilette seen kii bi dem kaay kii bi day fulleeku, ndeysaan dañuy sonn lool. Am ñoo xam saa ñu dem ba saa bu bëggee dem toilette dañuy tiit, seen fit day tëf tafi ndax day metti. Suñu dem toilette dañuy sonn lool balaa ñu dem toilette. Boobu nag am na garab gu lay jox goo xam ne karité lañ koy booleel. Moom boo ko si diw même pas 3 jours day dem ba dellu. Waaw, waaye traitement bi nag moo tam une semaine la.
Une semaine.
Waaw, mooy interne bi externe bi yëpp dañ koy faj ci diir bu gàtt. Waaw, muy hémorroïde boobu noonu. Waaw, interne bi dañ koy faj, externe bi dañ koy faj. Muy feebar boo xam ni dafa mat a faj lool, ndax li muy faat dafa bëri. Hémorroïde li muy faat dafa bëri lool, ni ma koy waxee waxtu bu nekk, day feebar bu gaaw si rey. Waaw.
Waaw, léegi ci sa biir yi wax léegi yaa ngi koy tudd, mooy maanaam hémorroïde mën na dem ba jur sax li nga xamante ne moom mooy néew kàttan. Néew kàttan doon li nga xamante ne ni fi mu toll nii ñi koy jàmbat ci réew mi bari na lool. Te bari na kër yi mu tas. Bari na borom soxna yoo xamante ne dem nañ. Te dara waralu ko lu dul loolu.
Waaw, kooku nag moom waxtu bu nekk dama si sawar di wax, ndax kooku moom sama domaine la, wàllu kattan. Yàlla dama si dafa ubbeeku, dafa ma si xam-xam bu wér. Muy sunguf si nga gis nii, si nii nga gis nii, muy soxongu si bii nii, mooy garabu kattan gi. Benn bii rek su ma la ko joxee sa lëf loo bëgg di nga am. Waaw, bu dee koo xam ne maanaam daan maanaam buy jaxasoo soxnaam day gaaw egg fa mu jëm. Am na si ñoo xam fii ne duñ soxla jigéen, mën nañu tëdd seen soxna si benn laal un mois, waaye du seen xel du nekk si ñoom. Loolu bëri na yu koy waral nag. Xanaa moom sëñ bi nit ki maanaam nit ki mën naa am feebar kattan te fekk dara amul feebar, dara jotu ko, maanaam pression bu bëri moo ko jàpp. Moo tax man képp ko moo ne ma dama am kattan, dama am nang lu ma la du ma la jëp jox la garab, dama lay xoolal ba pare, faaw ma xam sa jàngoro jo lan moo ko waral. Waaye nit du ma woo dem si dama am jàngoro sangam, mu la kay jël garab bi naan déedéet, du ma doxee noonu. Boo ma jàmbatee kattan dinaa ko xool ba xam lan moo ko waral. Bu feebar la dinaa xam, bu dee rab la dinaa xam.
Kon maanaam yenn saa yi mën na doon ay problème mu àdduna nii rek.
Nit ki dana am pression kese laa la wax, du soxla dara si jigéen, wala bu demee fa mu war a jëm day xalaat yu bëri moo koy xalaat bu bëri bi mu émancié moo tax du mën a am la kii la mu bëgg. Ñii rab moo leen def noonu. Suñu demee soxna dafa am rab, boo ko takkoon mari tali nga war a jaxasoo ak moom, maam rab bi si boppam moo lay fiire ak moom, da lay imagé bànneex boo xam ne yow doo ko attan, moo tax nga gaaw a egg fa nga jëm, nga yaakaar na ngaa feebar te fekk feebaroo. Waaye garab gi moom, garab gi nii magum 90 at soo ko joxee moom dana sawar, dana yëngatu bu baax a baax a baax baax. Te li si gën a yéeme, bis bi nga naane si ngay xam njariñ li. Waaw, fi mu ne nii dama ko jox ko amul soxna.
Doo ko jox ko amul soxna?
Déedéet. Ñi nga xam ni képp koo xam ne woo nga ma di ko demande it, dama naa la ana soxna yaa ngi moom, ba ne waaw ma la ko mën a jox.
Lan moo waral lool?
Boo ko naanee te nekk soxna da lay sonal, da ngay sonn lool de.
Waaw, yi fi dee taxaw da ngay sonn lool moom. Mën na laa xiirtal sax si nga def naka sonn, te loolu laa si bañ, bàkkaar laa si bañ. Ndax waxtu woo ko naane moom da nga sa xel maanaam day dem si jigéen bu baax a baax, da ngay yëkkati bu baax a baax a baax, sa sidd yëpp a yeewu. Maanaam fi mu ne nii ki nga xam dafa yor soxna, dama naan ko boo demee ba war a jox sa soxna 30 minutes avant nga koy naan boole kook meew. Waaye soo ko naanee maanaam 30 minutes dana la yëngal yëngal ko xam dana la yéem. Te boo ko naanee tamit effet bi nga xam dina ko def sa jëmm, maam dana war a sa siddiit dana yeewu bu baax a baax a baax a baax a baax. Bu dee bu fekkee da bu musaana sa kii bu musaana jóg sacré si dana nooy, dana dëgër këcc. Te it boo demee fa ngay jëm doo gaaw a daanu, yaay sonn bàyyi, doo gaaw a daanu mukk. Waaw, mën ngaa defaat defaat ñetti yoon te doo sonn. Waaw.
Da koy assuré bu baax.
Mag ak gone ñëpp koy naan. Te it amul benn maanaam gàllankoor gu muy def si sa santé wala benn effet secondaire amu ko. La lii garab la, xam-xam la lii. Xam-xam lii nga gis ne sunguf la, waaye alxuraan moo ko gunge.
Alxuraan la àndal.
Boo xoolee nag sunguf kese nga gis ne, waaye jàpp ne alxuraan moo ko gunge. Loolu nag alxuraan amul luy lore, maa faratnaa fi kitaab min shay'in, amul dara luy te bépp amul benn amul lu mat a saafara.
Bàyyiwul dara.
Suñu borom ba ko wax di war na si min alxuraan maa huwa shifaa'un, waaye nag maa faratnaa fi kitaab min shay'in, loolu waxi suñu borom la, du waxi suñu Cheikh alxuraan de, waxi suñu borom la.
Léegi suñ
Waaye garab kàttan bu baax nag man maa ko yor moom.
Bu baax bi yaa ko yor.
Bii kay sëñ bi.
Ah, Cheikh, sëñ Cheikh naa nat wóolu nga sa bopp de.
Bii moom damay si taxawal bu baax a baax a baax.
Jaar defal ndànk nag, yi fi jaar yëpp da ngaa engagé wu ne bu baax bi yaa ko yor. Bii itam ñëwaat nañ nga ne bu baax bi yow yaa ko yor.
Billahi la si bii ku ma ko jox nga naan ko benn fan xëyoo gis résultat woowaat ma laa la wax benn fan, xam nga dama la wax ay semaine, ay ñaari semaine, benn fan nga koy naan tey jii boo xëyee woo ma lépp lu bii dama ko jox ay mag yu am 80 fukk damay woo di sant. Billahi la si laa ilaha illa huwa, dina may woo di sant naan sama doom man li ma am man suñ paa yi ñooy samay xarit, li may woo si ay paa di ma sant kenn xamul toll mag ñi. Ñi nga xam ne dañoo dem ba jàpp ne moom jeexal na tàkk, amul mëntuñu dara.
Fi mu toll nii ñu ngi ca bu baax.
Garab bi sëñ bi, garab gi ah ku weddi ku bëgg xam ñëwal nga jël rek nga xool.
Ah, gars yi kañ buñ gisee moom dinañ wax moom.
Man sama mbir xam man damay joxe date di joxe app naan la tey suba nga woo ma, xam nga loolu bu soo dégg ko koy wax. Benn yoon ngay naan rek boo xëyee da ngay sant.
Loolu de ku wóolu boppam rek koy def.
Benn yoon ngay naan tey ngay naan boo xëyee da ngay sa soxna dina sant ba yow di nga kontaan, sa soxna di nga kontaan, yow di nga kontaan. Bis bi nga naanee sax ki nga jëflante da nga xam ne yow am na foo jaar tey. Waaw.
Léegi ku wax wàllum soxna ak borom kër.
Ki nga xam ne même moom eggale, ki nga xam ne awraam dafa dem ba xaw a dellu. Loolu yi dana ko xool ba xam lu ko sabab, ndax yooyu yi ko war tam daa bëri. Waaye am na si beneen produit boo xam ne dañ koy liggéey muy dox si wàllu maanaam da ngay guddal. Léeg-léeg sax damay faral di dégg maanaam sëriñ si ñi di damay yokk awra ak produit bi yokk awra, loolu nag wérut. Awra yi mën na si ko yokk.
Awra kenn mënu ko Lu tax?
Kenn mënu ko yokk. Awra dafa nekk cër la si doomu aadama rek. Awra cër la bu nekk si doomu aadama, te ku ne xam ne awra si diit la, amul yàq. Léegi nit mën nga am feebar boo xam ne feebar boo nekk sa yaram day war a day delloo say sidit, mën naa dem ba awra bi delloo nga yaakaar ne da ngaa feebar. Waaw, loolu feebar da ngay def. Waaye nag ki nga xam ne maanaam dafa judd nii, maanaam ni la ko suñu borom bind mi ay cëram dafa gàtt, dara jotu ko, dara gaaru ko, mu fas yéene jóg pour yokk awra, loolu mënul nekk. Nit ñi nan toog te dal seen xel ba képp koo xam suñu borom da la bind nga am cër yu gàtt, sa awra gàtt, sant ko Yàlla, xam loolu suñu borom bind nga muñ ta toog. Waaye nag ki nga xam ne awraam dafa dem ba feebar ba dellu si di maanaam dellu, am nañ produit bi nga ko jox ba ko si diw une semaine dana defal dana toll dama tolloon. Waaye ki nga xam ne awraam dafa gisoon dafa gudd waaye dafa dem ba sant dafa gàtt, kooku laa jëflanteel. Waaye ki nga xam ne awraam ba judd ba nii la gis mu toll ni mënuma si dara. Te képp fu mu mën a dem ni dañ koy yokk, na nee ko na toog, bu demee kenn mënu ko yokk.
Kon yow sa produit bi maanaam awra bi nga xamante ni daa am nu mu tolloon mu dem ba ci digg bi mu dellu.
Waaw.
Kooku lay delloo.
Kooku la concerné.
Kooku la concerné.
Waaw.
Mais bu dee wàllum yokk awra nag moom, doo ko yokk.
Kenn mënu ko yokk, man maa ko wax.
Ah, mais yow kañ neel mënoo ko yokk rek wala?
Cheikh bi, man si xam-xam laa judd, lépp lu ma si xam, ah man li ma xam-xam laa judd, loolu mënul nekk. Awra kenn mënu ko yokk, ab cër bu nekk si doomu aadama, ah ndax ab loxo mënees na ko yokk, ab bopp mënees na ko yokk, awra ab cër bu nekk si doomu aadama rek. Nit ñi nañ yeewu, nit ñi nañu yeewu bu baax a baax. Lu feebar daal, lu feebar mënees na ko faj. Waaw, lu feebar mënees na ko faj, waaye loo xam ne dara jotu ko, dara gaaru ko, mënul nekk. Te awra bi moo la ko yokkale nam tolloon na lay tolluwaat, waaye mënu ma ko yokk mu gudd na passé nam tolloon, déedéet.
Du fa passé.
Déedéet, du ko passé de. Loolu dina leer nit ñi xam ko bu baax a baax.
Léegi bu weesoo loolu mooy li nga doon wax léegi, maanaam wàllum jëkkër ak jabar. Tey jii ñaari waay dencante, léegi ñu gis ne dinañ dem ba ci digg bi, maanaam ni mu neexee woon dootu ko neexee, am ñuy dem bay uti li nga xamante ne moom mooy noob ngir boole leen. Te noob googu sax des fois day romb foofu génn kër gi dem ci yeneeni mbir di boole ñoo xamante ne nii ay liggéeykat ak ay ku koy liggéeyal lay doon. Ma bëggoon nga wax ma tuuti ci wàllum noob googu.
Wàllum nopp moom boobu nga laaj dafay loo xam ne ba ma nekk si daara laa commencé fowee. Waxuma la ñaar ñu tàqale ko, waaye famille bu tas rek, famille bu tàqale ko, famille bu tàqale ko dama koy defar. Famille.
Famille lëmb.
Askan bu tàqale ko laa dama koy defar. Xam nga ñaar ko taxuma di wax. Waaye nag mbirum noonu boobu nga laaj nag, am nañ si garab goo xam ne sunguf soo xam ne xanaa loolu mosoo ko dégg dem, sunguf soo xam ne si noob lay dox, sunguf.
Déedéet, boobu dégg.
Waaye sunguf soosu nag ñaari way dencante yi la concerné, ñaar ñi nga xam ne dañuy sëy. Waaw, ki nga xam ne dafa am nekk ak borom këram, am mus donte sëy na 20 at, musu am bis bu ko neex, musu am lu ko neex si sëyam. Maanaam sunguf soosu su ma ko joxee bu ko jëfandikoo na ma ko waxee, kooku nag day fekk na sa borom kër bi nga ak yow, nga xam ne da ngay boo ko defee na ma ko waxee nga ànd ak sa borom kër, maanaam du ma 24 heures mukk te sa diggante sa borom kër soppeeku, te dana neex neex goom ñi nga dëkkaloon sax gis ni seen diggante dafa amoon lu si nekk, Dana leen yéem ndax soppi ko da leen di gaar, da leen di yéem. Sunguf soosu noob moo ko tax a jóg. Waaye nag ñaar ñu sëy, ñaari way dencante laa koy jox. Waaw, bu dee koo xam ne dafa gis ku mu bëgg soxna, maanaam dafa am ku mu bëgg ngir koo xam dafa gis jigéen bëgg ko ngir soxna, dinaa ko, bu ma ko woowee dinaa ko laaj lan moo ko tax a jóg si moom, ndax it man bëgguma kii fa, bëgguma ko caaxaan. Dinaa la woo laaj la nga waat sa diggante ak Yàlla. Bu dee soxna nga bëgg, waaw, ma xool ko, bu fekkee seen diggante ànd, seen tabian dëppoo na, seen wërsëg dëppoo na, ma waaw kay, bu boobaa nag dinaa la si defal la ma la si defal nag moom. Waaw, moom it 24 heures da nga si am la nga bëgg. Noob moom suñu borom si def tawfeex. Waaw, waaye bu dee sungu soos moom, ah, jigéen man jigéen ñi ñooy sama xarit, jigéen ñi.
Jigéen ñi ñooy say xarit.
Sungu soosu sëñ bi, soxna yi xam nañu ko baax a baax a baax. Sungu la soo xam ne noo ko tax a jóg, boo ko laalee balaa ma 24 heures da nga gis ab soppiku. Tubaab ak ñëpp lay jàpp sunguf si.
Loolu de xanaa jigéen ñi ñoom ñoo ëpp liñ koy.
Waaw, soxna jigéen ñi ñoo koy jël nag, waaw, ndax loolu dafa am ni ñu koy jëfandikoo, te ni ñu koy jëfandikoo it ku nekk sa borom kër nga ko mën a siqal. Waaw, ndax sunguf si dama la koy jox, am noo ko def, doo ko nekk ka nga war a, waaw, ka nga war a nopp rek.
Léegi bu fekkoon kon góor a ko soxla nag, nu muy demee?
Waaw, góor it man li ma ko laaj, ñi ñëpp si ñëpp ko dama ne góor jigéen la. Li ma ko laaj ci ay góor bëriwut. Bu dee góor it da nga koy wax na mu koy defee, moom tamit mu def na mu war a def rek. Boo ko defee moom 24 heures du ko mën mukk te diggante bi soppeekuut. Billahi la si.
Léegi ki nga xamante ni nag moom dañ koy yoreel ay bor, mu bëgg ñu koy fay ay boram, kooku naka la ngay def?
Waaw, kooku it faaw tamit dañ koy laaj ki ko yore bor ba, xam bi bor ba ñaata la toll. La say jiitu mooy dañuy xool ba xam kooka yor na bor, yor na lu mu ko mën a fayee. Dégg nga bu baax a baax. Faaw ñu xool ba xam kooka yor na lu mu ko mën a fayee. Mu masala mu mel ne yow ma yore la 1 million, yoruma lu mat 100 000 francs. Léegi nag kooku su ma ko defee loolu day sonn ndax yoruma ko fayee.
Da nga koy sonal.
Waaye su ma xoolee ba gis ni kii kat yor na lu mu ko fay, waaye da ko lànk bu ñu ko fay, loolu di ko jaay doole, na ñëw ma dimbali ko ci dëpp gàtt. Kooku dana yëkk téléphone boo ko fay ko xaalisam. Bu dee alal la joo xam du xaalis, muy oto wala terrain wala kër wala dara, xam jamono yooyu dafa bëri, ñi ma jàmm loolu dafa bëri trop. Da ngay gis nit liggéey alalam moom ko ni xëy si tëdd si lànk bañ ko ko jox, loolu dafa métti. Waaw, dafa métti trop.
Te boobaa dina ko fay bor bi ba
Képp ku mu gaar ñëwal ma dimbali la si. Su ma xoolee ba gis ni kii nga ko siqal yor na lu mu la fay, waaye dala lànk di la jaay bañ laa fay, ñëwal ma dimbali la si bu baax a baax.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna Alxuraan.
Waaye la ma si def nag, balaa ma ko si def dinaa xool ba xam kooku mën na laa fay, ndax loolu su ma ko defee kooku dutu am jàmm. Xeetu liggéey xabtal la boo xam ne li fekk fayu la moom du am jàmm, xel mi di jóg, maanaam xel mi day nekk si yow, maanaam su la fi du am jàmm. Moo léegi nag bu fekkee def nga ko te fekk kooku yorul lu mu la fay, day sonn te da ngay lor, te man dama lor doomu aadama.
Maanaam da nga koy xabtal daal, foog mu fay la.
La ma koy def laa la, su fekkee li fekk fay la bor du am jàmm, moo tax la say jiitu dinaa ko xool ba xam yor na wala yorul. Waaw, su ma xoolee na ba gis ni kii kat yor na li mu la fay, mën na la ko fay te du ko wàññi dara, sa lëf dina la fay xaalis te du yàgg.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna Alxuraan, waxtaan bi neex na loolu te defe naa ni xam-xam bu wér génn na fi. Léegi ma bëggoon rek balaa ñoo daaneel, bala ngaa tàggatoo, nga ñëwal ma ci wàllum actualité. Actualité, gis nañ ni dëkk bi yëngu na trop.
Waaw kay, dëgg la, réew mi nag fan yii nag bëri na si loo xam ne suñu borom war na ma ko si, surtout jamono yi fii jamono yi toll nga xam ni ñi ngi dañ lu mel ni campagne, yaakaar naa door nañu ko. Nit ñi nañu wuti kaaraange bu baax, comme ni ma ko waxee léegi waxtu bu nekk, ndax kaaraange kat nekk na loo xam ne nit ki loo mën a am si àdduna te moo kaaraange jàpp ne amoo ko dara. Jamono yi kat jafe-jafe yi dana bëri de, tàmbali na nag, rey dee yi bëri na te it arrêté gul. Man nag du lu ma wax, lu ma gis la, lu ma woon la rek ma wax ko. Bëgguma ko, bëgguma ko. Su ma soñoon Sénégal laa nekk, maa ngi si biir Sénégal, jàmm rek fi am. Waaye nag jamono ji fan yi dana tar lool. Ok, ndaw si nag ñuy wax Marème Faye Sall, nga xam ne mooy soxna njiitu réew mi, moom it na jógaat si boppam. Waaw, war nañ moo ko ñi kii ko, ñu kii ko explication ko, ki ñëw mu nekk si hôpital daal maanaam.
Ñu hospitalisé ko.
Waaw, gis naa ko, waaw, gis naa ko.
Yow yaa gis loolu?
Gis naa loolu bu baax a baax a baax. Ndaw soosu ñu ko wuti kaaraange, jugaat si boppam waxtu bu nekk. Keroog jamono yi am na émission boo xam wax naa si lu mel noonu, waaye nag war nañ ma ko.
Yow kon moo la wan loolu?
Li may won rek moo may won, li may won, li may won moo ma won. Na jugaat si boppam bu baax a baax, wuti kaaraange, ndax ñi nekk si gannaaw dafa bëri, ñi koy gàllankoor, ñi koy faqatal dafa bëri torop, te li ñu koy yan attunu ko. Waaw, de see dégg bu baax li ma wax, li ñu koy yan attunu ko. Nu jugaat si boppam bu baax baax, wut fu mu aw mu aw fa. Man nag dama koy laajee biir rek, li ma gis dangu laa wax. Te réew mi nag maa ngi ñaan nit ñi ñi war a ànd si maanaam loolu ñuy wax kii bi nu tudd sax, politicien bi yooyu noonu.
Campagne.
Campagne yi, nit ñi nañ si tey bu baax a baax. Jafe-jafe dana si bëri de, te ama si xëpp ba di xool nag.
Da ciy bëri.
Dana si bëri torop, soog yi dana si bëri, ndax ñi dañ leen tayle koo weef bopp nag boo demee da ngay faatu.
Mbaa ay bakkan yoroon da nga ko.
Dana si bëri torop nag. Képp koo xam ne Yàlla yaa ngi si bëgg a dem te amoo kaaraange te nga weef bopp, soo demee doo dellu si. Moo tax nit ñi nga xam ne ñu am njaboot, nañ leen nañ conseil si njaboot te téye leen. Jafe-jafe yi bëri na si de. Loolu nag suñu borom war na mag si bu baax nag. Waaw, képp koo xam ne yaa ngi may seetaan te nga bokk si wala nga am njaboot, na nga ko alerte bu baax a baax mu toog. Waaw.
Defe naa ni sëñ Cheikhouna, kon xanaa dañuy yemale fii émission bi rek, ñu bàyyi la nga tàggoo ak mbokku téléspectateurs yu 221 people.
Ok, waaw kay, jërëjëf, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen tatalal, di leen am di am mbégte bu baax, di ko ak kontaan si yéen. Noonu ñu nuyu àdduna bi yëpp rek, si niñ commencé di nuyu sunu wasila Cheikh Mamadou Moustapha Ibnu Cheikh Sidil Muxtaar, nga xam ne mooy suñu waajur, suñu lépp, di ko ñaan suñu bopp bàyyi ko fi te doolu ak wéram.
Amiin.
Noonu la ñu nuyoo suñu Xaadim Ibnu Cheikh Sidil Muxtaar, sëñ Abdou Samad, sëñ Jiir, sëñ Abdou Latif, mboolem njaboot sëñ Sidil Muxtaar gi yëpp ñoo leen nuyu, di nuyu mboolem biir réew mi, kilifa yi biir réew mi, kilifa biti réew mi, Di ñaan suñu borom def si réew mi jàmm, ndax gal ak galkat ba su nekkee da nga see war a ñaan jàmm. Bu amee jàmm, bu muccee mu mucc, bu amee jàmm nga am jàmm. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jërë ngeen jëf.